L'ancien premier ministre Amadou Ba nga xam ne ñu ngi junju ne war nanoo gannaaw Farba Ngom lever immunité parlementaire am ngir mu wuy ji justice. Yéen yëg ngeen information boobu. D'ailleurs, waa Amadou Ba ñu ngi commencé yëngal. Vous avez peur? Yéen a ngi xalaat seen ëllëg, yéen a ngi xalaat ne war nañ leen yóbbu kaso. Lan la fan ngeen seen xel ci lan la dem?
Xam nga fii ma toog nii, bu ma ko delloo rek li nga laaj. Sa laaj yëpp da nga ne ndax da ngeen a tiit.
Waaw.
Xam nga fan laa koy delloo? Si soxna sa sell si borom bis bi tey. Pour man, li mu jëf yëpp dafa tegu ci wóolu sa borom. Donc ak maa wóolu sama borom. Waaw, c'est-à-dire Nicolas, bëgguma la xoxoo fi dara.
Mais tiitoo.
Mais non, du question tiituma. Xam nga lu tax? Parce que li nga wax yëpp dafa am ñaar yu ko séq, wala boog dafa am loo xam ne dañ ko ci war a génne.
Muy?
Mooy politique politicienne. Xam nga tey par exemple boo ma ne nee nañ dañuy lever immunité parlementaire u Farba Ngom, d'accord.
Lever nañ.
Parce que jot nañu document officiel. Assemblée. Commission ya waroon daje daje nañ. Plénière ba waroon voté voté na, lever nañ immunité parlementaire. Yaa comme maintenant matul 10 fan. Ñi ngi xaar, yaakaar naa jamp-jamp bi waroon lever bi waroon na tax ñu am suivi, mais amaguñ ko, ñi ngi xaar. Mais de la même manière, ndax dégg nga wala gis nga document officiel bu ne dañuy lever immunité parlementaire premier ministre Amadou Ba?
Non, c'est des rumeurs.
Boo xam ne ma ngoog, merci. Moo tax ma ne la politique politicienne bi dañ koy génnee ci coow li. Ci dossier 94 milliards yooyu ñuy wax, man nee naa du may bëgg commentaire ci ay rumeur loo xam ne premier ministre Amadou Ba laalewu ci, taqewu ci, te bés bu ci wax jotee dana ci war a wax. Mais plus encore, député Moustapha Diop. Du dañ ne woon ñi ngi waaj a lever immunité. Fu mu mujj? Président groupe parlementaire Pastef ci boppam moo ne assemblée jotul këyit gu wane ne war nañu.
Est-ce que du loolu ñuy wax ci réseau yi rek ñooy wax nii?
Donc Waaw, loolu mooy show débat politique, te man foofu rek laa xaw a am tuuti jàqare ci reddition des comptes bi ñuy wax.